Fa may wàcc mooy li nga xam ni moom laa wax ni bëri na ñoo xam ne moom lañ def fondement base seen ànd solidarité, moo tax du yàgg. Mooy mbir moo xam ne neex na lool, mooy xaalis. Xaalis neex na lool, waaye mbokk yi, nañu góorgóorlu ba fa muy jóge na lew. Xaalis lu mu neex neex, nañu góorgóorlu ba fa muy jóge na lew. Sama maam Maodo dafa wax ci Zajrul Xulub ni fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun wal xaraamu uxuubu. Maam Maodo nee na alal ji nga yor te mu lew la sax, alal ji nga yor te mu lew la sax, bés pénc Yàlla dafa mel ni daf lay tëj kaso, da ngay nekk garde à vue, mu koy lijjanti dërëm par dërëm, foo ko jële, foo ko dugal, foo ko jële. Wa xabsun la maam Maodo wax, day mel ni da nga nekk kaso, garde à vue, le temps que ñuy lijjanti foo ko jële, foo ko dugal, foo ko jële, foo ko dugal. Waaye ki indi lu araam nag, wala xaraamu oxoobu, kooku mbugalam xaw ma nu muy doy. Mbokk yi, ci principe de base solidarité, nañu moytu di primer le capital sur l'humain, maanaam alal ji gënal ñu nit ñi. Bu ñu alal gënal doomu aadama, bu ñu alal gënal doomu aadama. Mbokk yi, wax naa ni fi muy jóge nañu góorgóorlu ba mu lew, fa muy dugal nañ ko lew. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, Kaab moo ko dégg mu koy wax, sang bi ne xeet wu ne am nañu nattu, waaye man sama nattu xeet mooy xaalis. Mbokk yi, nañu góorgóorlu ba xaalis bañ a doon suñu nattu. Ibnul Xayim dafa wax ni xaalis soo ko yemalee ci sa loxo wala sa poche wala sa kalpe te defoo ko sa xol, mu ne soo ci bërilee wala nga ñàkk ko du la sonal. Waaye nee na soo ko defee sa xol, xaalis soo ko defee sa xol, soo ko ñàkkee wala nga bërilee ko daf lay sonal. Mbokk yi, xaalis nag dina noppiloo ko war a wax, xaalis it dina wax loo ko war a noppi, dina def loo nit lu nekk. Kenn daal laa xam ni xaalis mënalu ko dara, te noonu laa bëgg ngeen ànde, mooy ki nga xam ni dafa gore ba pare doylu. Ki nga xam ni dafa gore te doylu. Mbokk yi, may wax ni sama maam Cheikh Ibra Fall wax na ni am fit du dëkkee xuloog xeex. Am fit mooy nga liggéey sa alal mu lew la doom, nga mën koo joxe te Yàlla rekk tax, mu ne koo koy jàmbaar.
Ko Yàlla da koy jomba.